SBT Média la, seen émission Coowal politique, ñu dalal ki nga xam ne moom mooy suñu papa Ousseynou Sougou, nekk, dégg ngeen comme ni mu ko waxee ci tàmbali waxtaan bi, membre fondateur bu APR depuis Dekkal Ngor ba tey. Dégg ngeen fi waxtaan bi toll nag si diggante Pikine Nord bi nga xam si ni moom la ñu waxtaanee, rawat na muy maire Amadou Diarra. Dégg nga, nee na budget bi mu yor, réalisation yi mu def moom xeeb na ko, maam ni mu ko gisee mooy defu fi dara. Du samay wax nag, waxee ki nga xam ne moom mooy suñu papa Ousseynou Sougou. Ok, léegi ñu ñëw si beneen phase bi. Gis nga fan yële jekk-jekk Amadou Diarra, président Macky Sall recevoir ko, bañ na léegi Amadou Diarra membre APR. Bi nga yëgee loolu, nan nga ko jàngate?
Non, man pour man, bon, c'est un citoyen, bokkoon na ci parti PDS, yàgg fa lool nag. Dégg nga, bu demee demee dem ba ñooñu nekk par exemple soxlaatu la, dàq na la, te mu nekk xam ni par exemple addunaam yëpp politique la. Dem na fi ba ko waa PDS kii, dem na ànd ak maître Madické Niang élection présidentielle, wër noonu Sénégal, def na lu nekk. Bu résultat yi ñëwee, gis nga am kii maître Madické Niang, Yàlla xam dana dafa est-ce que xaw ma yaakaaruma sax am na 1%. Après maître Madické Niang ne moom bàyyi na politique, ndax sëñ Mountakha ci boppam moo ne ko bàyyil politique. Amadou Bara léegi, Amadou Diarra fu muy dem? Xanaa du dem opposition, ndax mënut dem PDS te du dem opposition, parce que bu demee opposition gars yi daan ko ne ko jàll ca gannaaw. Fi mu war a dem rek mooy par exemple le parti au pouvoir. Fexeel na xaw ma nu mu def ba Macky Sall recevoir ko.
Moo waaj rek soxlaa boppam la wax de.
Déglu ma, Macky moom ku ñëw par exemple, dégg nga, xale bu gën a tuuti sax par exemple, boo ñëwee ne ko damaa bëgg ba bokk sa parti bi, mun la ñëwal bisimilah. Macky du dàq kenn. Bu sañoon APR la yokk rek. Te toujours nga dégg na ne diw ñëw na, diw ñëw na, diw ñëw na. Du Amadou Diarra moo ko fi njëkk a def. Toujours nga dégg ne nit ñaa ngi ñëw, Macky Sall di leen recevoir.
C'est-à-dire ñi doon ñëw ak Amadou Diarra ni mu ñëwee APR bokkut, parce que Amadou Diarra kilifa gi si moom en personne moo ko soxla ci li mu wax. Bokkut ak ñi nga xam ne dañoo xëy ñoom gàddu seen bagage dem na ko dañoo bëgg a dugg ci kër gi.
Waay waay waay, xam nga yooyu loolu lay wax. Loolu lay wax ne par exemple Macky Sall moo ma soxla, mais Macky ñëpp la soxla, ñëpp. Bu sañoon opposition bi sax ñëw jàppale ko ci liggéey bi, parce que mi ngi liggéey. Bu sañoon opposition bi sax bàyyi li ñu def yëpp ñëw ànd ak te opposition bi am na ñoo xam ne toujours nga dégg nañu bàyyi na opposition bi, ñoo ngi ñëw ànd ak Macky di ko jàppale ci liggéey bi. Kon boog Diarra bu ñëwee ne par exemple dafa ñëw par exemple pour jàppale Macky, mais c'est tout à fait normal.
Ok, ñu gis ne boobu ba léegi yéen a ngi liggéey ci Benno Bokk Yaakaar pour jëlee fii Amadou Diarra ci mairie bi, parce que booba nekkul woon li nga xam si moom mooy APR. Donc tey mu nekk biir APR, ngeen bokk Benno Bokk Yaakaar bi. Donc di mandat, ku ne xam ne mandat maire yi moom jeexoon na bu yàgg. Tey bu fekkoon ne calendrier bi normal na, nag ni dañuy waxaat Amadou Diarra maire la waat wala Amadou Diarra keneen moo ko remplacé. Léegi tey plan bi ngeen tabaxoon yëpp ay at pour jëlee fi Amadou Diarra bu élection ñëwee, donc tey moom mu nekk devant, nekk APR, deuxièmement nekk maire actuel, ba pare bëggaat mairie bi. Est-ce que loolu du andi complication ci seen xeex boobu ngeen ne, wala da ngeen di ànd ak moom jàppale ko pour mu jëlaat mairie bi?
Si nga Amadou Diarra, ni ma ko xamee, moom xam na ma, politicien addunaam yëpp politique la. Dégg nga, man de su ma ko jege woon danaa ne ko bul jéem a xalaat sax pour nekkaat maire. Waaw, danaa ko wax, ndax ji nga doo ñëw fekk ñi nga xam ne par exemple dañoo togg seen cin bay bëgg a yàq, nga ñëw ba ne leen bàyyi leen, bàyyi leen, jox leen ma kuddu gi, jox leen ma bool yi, man maa yàq. Loolu yab yab nit ñi la. Moom dafa amul conseil, parce que bu amul conseil na dem toog ak Macky ne ko damaa ñëw pour jàppale la, maa ngi sa gannaaw, loo ma jox baax na. Bu boobaa Macky xëy du ñàkk par exemple mu am lu mu tibb as tuut jox ko. Waaye bu nee ñëw ne dama bëggaat ngeen jox ma mairie bi, fekk ñoo xam ne depuis 2008 noo ngi nekk fii boobu ci depuis Dekkal Ngor ba ci APR nuy reyante guddeeg bëccëg. Waaye ku ñàkk xel rek mooy xalaat loolu. Te ji nga bis bu dof loolu ba naan par exemple day forcer barrage, ah li wóor ba mooy yoraa de. Te bu boobaa dana am jël bu méttee méttee métti métti. Man mii de ak ku ma àndal, bis bu sampee ndindam na par exemple kii la ne Macky ma la choisir, Yàlla xam ne jaral na ma ma xool keneen ku ma neex ma woteel ko, mais pas Amadou Diarra, ndax yenn yebeete la, waaw.
Mais moom dégg na ko ci ay waxam, Pikine Nord man lañ bëgg, Pikine Nord man lañ àndal. Li ma def Pikine Nord amul benn maire boo xam ne mën na ko fa def. Ci ba ñoo xam ci côté boo dem moom la ñuy wax meilleur maire, ci côté yëpp, muy éducation, muy santé, muy social, côté yëpp foo dem Amadou Diarra la ñuy nommé meilleur maire, parce que li mu def ci social, li mu def ci sport, li mu def ci éducation, amul benn maire boo xam ne mas na nekk Pikine donc def ko. Donc tey ci Benno Bokk Yaakaar moom ka nee na même bu fekkuloon ñëwul APR, bokkul Benno Bokk Yaakaar, Pikine Nord moom ak élection ak liste bu mën a demee moom day gagné Pikine Nord.
Waaw, comme moom wóolu na boppam ba nee na par exemple moom c'est le meilleur maire Waa Pikine yëpp ne.
Pikine Nord ñoo na ko maire, moom waxut moom mooy maire de, mais Pikine Nord ñoo na ko maire.
Mais comme nee na waa Pikine Nord, nee waa Pikine Nord, waa Pikine Nord noo ko wax ne ko par exemple yaay meilleur maire, ah, li laa war a sol. Su fekkee ne wóolu na boppam, buñ ko sampul bu fekkee ne Benn Bokk Yaakaar samp nu ko maire, na def listam xool. Bu boobaa dana gis benn, dana am defet bu nga xam ne ci àddunaam ci lay jóge ba faw, dootul def politique. Loolu kay man maa la ko wax. Man boo ko jegoon danaa ne ko par exemple xamal sa bopp, ñekk nga fi ñaari yoon maire, li nga fi war a def li nga ko santal Yàlla, jéemal xoolal ak Macky lu ngeen di arrangé par exemple, mu seet lu mu lay compal jox la ko. Waaye boo ne damaa bëgg nekk maire, dégg nga, ku mel na man de, ku mel na man ak keneen ak keneen ñoo xam ne ñoo ngi nekkoon ci fii depuis 2008 wala ñu nekk APR wala bokk Benn Bokk Yaakaar, nga toog a toog ba 2021 bi nga ñëw par exemple naan damaa bëgg ñëw jiite leen, mais kooku yëpp yabaate la. Te yi nga sànq li nga wax naan par exemple affaire santé, ban santé? Lan la fi def ci santé? Lan la fi def santé? Non, damaa bëgg nga citer ma yow en tant que journaliste.
Non, mais Pikine Nord man, c'est-à-dire xam nga man fi ne nii man li Pikine Nord wax rek loolu laa mën a wax.
Pikine Nord waxul dara. Pikine Nord waxul dara. Loolu moom Pikine Nord toujours, dégg nga, man xam kañ laa ñëw Pikine Nord. Maa ngi ñëw Pikine Nord depuis 1961. Bu ma dee dox tali ma ku ma bu ma def ñaari jéego te amul ku ne ma sugu na nga def, dégg nga. Baay mani bu mu sonal boppam, bu mu sonal boppam. Gars yi waaw ji nga Benn Bokk Yaakaar yi kenn du ko jàppale. Loolu laa koy conseillé, na xam boppam, jéem a xool nu muy def.
Mais bu fekkee kilifa gi tànn na ko nag?
Bu Macky bu ko tànnee par exemple, xam nga man maa moom sama carte ak ñi ma àndal. Keneen itam noonu lay def. Bu boobaa par exemple mu toog seen kër wala nu dem sànni keneen boobu nu duma ko, nu sànni keneen kooku duma ko bëccëgu dara kam.
Est-ce que bu ko kilifa gi ngembee dina neex daaneel?
Waaye kilifa gi xanaa duñ tànnal ko, du jël n'importe qui la ñuy tànnal. Moom kay bu ñu tànnalee ko xam ne par exemple ci biir APR nga nekk wala ci biir Benno bi nu xam ko, dégg nga, kooku sax mën na wax ne par exemple mën nañu ko jàppale. Waaye koo xam ne barki démb nga ñëw 2021 bi, ça fait quelques mois seulement nga ñëw mu tànnal nu ko, bu boobaa man maa njëkk ne par exemple bokkuma, jàppale wu ma ko.
Ok, léegi fu may ñëw rek ñu jeexalee fa émission bi mooy Benno Bokk Yaakaar la moo tax tibbante tànk bi bëri seen biir booba léegi coow li bëri, parce que 2009 li tax 2000 2014 li tax ngeen perte élection locale yi bokk na ci seen xeex boobu noonu. Te nekkul Pikine Nord rek, mais partout Sénégal yëpp Benno Bokk Yaakaar tibbante tànk wax fii wax fii bokk na ci li nga xam ne moo leen gën a sonal. La mooy seen problème yéen waa Benno Bokk Yaakaar?
Non, xam nga élection locale bu jubsee, kenn ku ci nekk da ngaa bëgg ne gis leen ma. Kenn ku nekk dana tëggal am ndëndam, bëgg nu bañ ko, day bañ na ko fàtte. Da nga gis ko xam ne sax 10 nit la am, taxaw fee def conférence de presse ne par exemple dama bëgg nekk maire pour nu bañ koo fàtte, dégg nga. Mais nit ñi xam na ni kan moo am nit ak ko amul nit ci Pikine Nord, dégg nga. Waaye nag kenn ku nekk bu la neexee nga ne bëgg naa. Léegi nag boobaa daan tranché, ñu seet par exemple que kan moo war a nekk maire, waaw.
Donc ci fan yee rek gis nañ ci benn leader bu nekk APR muy Mapenda Faye def investiture am Pikine Nord, ne jeunes yi Pikine Nord yi ñoo ne ko yaay sunu candidat. Ñu gis ni it am na beneen koo xam si ni donc waxtaan damaa nañ fi seq waxtaan muy Samba Dara. Donc moom nee na kooku mu nekkul candidat boo xam si ni tey Pikine Nord war nañ ko mën a jàppale parce que defu fi dara nangam naam et cetera. Am yeneen jeunes yoo xam donc génn nañ ci biir Benno Bokk Yaakaar bi, am beneen candidat boo xam ne moom lañ affilié ne que moom lañ investir ñoom it mooy seen candidat ci commune Pikine Nord.
Kan la? Ñëw beneen candidat bi keneen la.
Ah, xam nga ko.
Kan la?
Ki sant Faye.
Waaw, Mapenda keroog bi muy def kii meeting am boobu di def rentrée politique am, dégg nga, maa ngi woon ca, maa ngi toogoon ci wetam. Boo xoolee kii bi film bi, maa toogoon ci wetam fas yéene ko jàppale parce que Mapenda du tey rek laa ko xam. C'est un gosse boo xam ni xam nga depuis 2002 ma dama koy suivre ci politique depuis 2002, mu taxawal liste boppam élection locale, mener campagne am comme ni mu waree. Lu bon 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 am na lu mat xaw ma ñett ba ñeent ba juróom conseil ci Pikine Nord, te jibu boppam rek ak ay xaritam ñoo ànd mener campagne ba Yàlla def ko mu am ci ay conseil municipal. Am na fa ay partis politiques, les partis traditionnels yoo xam ni moo leen raw ba boobu léegi bàyyiwul. Mapenda boo demee ci jeunesse bi mi ngi ci ñoom, ci ASC yi. Boo demee marché Zinc ak commerçant yi mi ngi ànd ak ñoom guddeeg bëccëg. Lu ñu soxla par exemple bu amee revendication mi ngi dem di ko toppatoo seen ñoom. Boo demee ci quartier yi, dégg nga, chef de quartier ko wax mu la Mapenda du tànqam lu kenn. Groupement des femmes itam la même chose, dañuy wax ne par exemple Mapenda ku baax la, du tànqam lu kenn. Xam nga nit ñi lu ñu bëgg mooy ku leen yëg.
Boo leen jógee, dégg nga, di leen nemmeeku, di dem di leen seeti, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, dégg nga. Bu nu amee dara par exemple nga bokk ak ñoom, bu dee bànneex, bu dee naqar, nga bokk ak ñoom. Te Mapenda du ngénte, bu dee ngénte, bu dee dëj, bu dee céet, dégg nga, fu mu ko déggee ma teg na fa tànkam ñëw assister. Kon boo ku mel noonu, man dama ko suivre depuis 2002, ma xam ko, xam itam Pastefam ci Pikine Nord. Kon boog ku mel noonu bu jógee nekk jeune am ambition pour que la commune de Pikine Nord, man bu ñëwee en tant que doyen seet si ma ak ñi ma àndal waxtaan ak man, dama koy jox carte blanche à 100 %. Bu fu mu lu mu bëgg suba ba ngoon jot maa ngi ci wetam, nekk nag son conseil principal. Fas yéene nag ànd ak moom ba Yàlla may nu ndam, te dana ko am incha Allah.
Mais saa boo waxee loolu ba pare am ñi ñu génn ne ñoom Benno Bokk Yaakaar diw mooy seen candidat, loolu dina ma jaaxal.
Mais ñoom libre nañu, mais ñooñu libre nañu par exemple dem wut beneen candidat. Pikine Nord tey jii boo xoolee par exemple am na lu mat ñett ba ñeent ñoo xam ne par exemple dañoo bëgg a nekk ay candidat, bëgg a nekk ci maire. Waaye xam nga politique li ci compté ah mooy épreuve de force, kan moo am doole ak kan moo amul doole. Ki nga xam ne 10 nit la am, ki nga xam ne 100 personnes la am, bokkul ak ki xam ne am na 1000 personnes. Mais bu demee nag bay tranché, daan xool kenn ku nekk da nga xam par exemple ku la man. Kee am na 1000 personnes, man 100 personnes la am, kon boog du sama morom, naa dem tapp ci gannaawam, wala boo ko def itam saxaar gi romb la dem si yoonam.
Mais à chaque fois da ngay dégg ñu ne ku nekk xam nga ki la man, mais da nga ko du nangu. Politique moom noonu lay def.
Mais yow gis nga par exemple ba keroog bi mu taxawalee par exemple son meeting la fa nekkoon ci nit ëpp na par exemple 2000 personnes. Yow fekk gis nga ko, la fa nekkoon ci nit, la fa nekkoon ci nit, te yëpp ay kilifa rek la, ay jigéen ñu mag ak xale yu jeunes yoo xam dynamique, dégg nga. Lan fa lee woon ci ay chaise ëpp na 2000 chaises, te yëpp dafa fees dell ak ay nit. Ñoom ñiy wax kenn ku nekk na dina jéem a essayer lu xam na fa organiser loolu, xool ba xam ne ñi dana leen toppam déet. Mais Mapenda dafa wane ay preuve am, dafa wane ay preuve. Keroog ba mu wootee ñëpp ñu wusi ko. Waaw, bu ko liggéeyul woon kenn du ko wusi, dafa liggéey moo tax nit ñi wusi ko.
Ok, kon su ma la déggee, Pikine Nord candidat bi nga xam ne moo fi gën a baax, loolu nga li nga bëgg a wax mooy Mapenda moo war a nekk candidat ci Benno Bokk Yaakaar.
Pour man te yàgg ci Waaw, ci Benn Bokk Yaakaar bi, dégg nga, te yàgg ci di ci xeex guddeeg bëccëg. Ji nga ñii di coow ñëpp, amul kenn ku ma sànn ak ñoom attaqué par exemple kii Diarra sur le terrain politique. Mapenda seul nga daan dégg par exemple muy ak muy kii attaqué par exemple Diarra du ko kon dégg, ndax ñoom ñaar xamante noonu. Mais ñiy wax ñëpp amul kenn ku nga xam ni tey jii ñoomee na attaqué par exemple Diarra sur le plan kii, sur le terrain politique. Mapenda dafa il maîtrise bien le terrain politique, xam na li muy def actuellement. Je nee naa la ñi def xool na candidat yi fi nekk ñëpp, coow li nag bari na, kenn ku nekk da nga ne man la, man la. Waaye ji nga tey jii Macky Sall xam nga lu mu waroon def, na ubbi rek par exemple créer benn genre vote rek ci Pikine Nord, waaw, primaire Pikine Nord rek, jox dem ci kii Mapenda, dañ leen raw ba wër leen, ñoom xam nañ seen bopp, voilà.
Li nga wax nii garaaw na de.
Waaye
Ak Pikine Nord ni mu toll, candidat yi fi nekk yëpp, nga bëgg ne nga bëgg taxaw ne Mapenda Faye.
Ah, damay suivre par exemple l'actualité politique Pikine Nord, xam li fi te moom dafa wane ay preuve, mais ñeneen ci des nan wane seen doole.
Mais seen biir kii bi Benno Bokk Yaakaar bi am na beneen candidat bu nekk seen boo xam ne si fan yi mi ngi yëngal Pikine Nord baax a baax, Lamine Gueye bu RV.
Mais Lamine kooku opposition la, RV la nekk la. Kooku moom bu ko jëngal Lamine Gueye ba mu jógee, ça fait plus de 300 xam nga 4 ans la commencé sillonner kii le terrain, fu nekk mu ngi fuy dugg. Lamine Gueye ba mu commencé jóg yàgg na, dégg nga. Waaye kooku moom du ma wax ay mbiram ndax rôle am lay def, il est opposant, am na ñu muy représenté, am na lu mu bëgg, dégg nga. Man mi wax ak yow, ñëw na ba fii sama kër, laaj ma sama conseil, na ma naa ko ñaanal, naa ko jàppale. Waaye ba mu demee ba ci biir, dégg nga, Mapenda ba mu ñëwee seet si ma, ma xam ne ma mii am na lu mu bëgg, dégg nga, te yàgg naa ko xam depuis 2002. Mais ba mu waxee par exemple entre ñoom ñaar, j'ai choisi ma kii Mapenda Faye mooy sama candidat.
Ban programme la Mapenda wax ba tax nga ne Mapenda nga ànd ak Mapenda?
Waaye yow xam nga programme ci nga programme kooku moom ñoo ngi ciy liggéey.
Balaa yàgg moom daan ko génne li nga xam ne par exemple mooy sunu yéene ci Pikine Nord, boo xam ne buñ ko gañee léegi lii lii daan ko bëgg a def, dégg nga. Waaye ji nga nit ki, xam nga lu wolof naan par exemple cin bu naree neex, xam nga bu baxee xeeñ, bu baxee xeeñ. Mais Maquette, xam nga sànq dama la Mapenda toogul ba tey jii rek mu soog a jóg ne par exemple damay dugg ci biir population bi. Dafa yàgg dugg ci population bi, mi ngi ci jeunesse bi, mi ngi ci jigéen ñi, mi ngi ci imam yi, mi ngi ci marché yi, mi ngi ci yëpp, am ak nit ñi jàmm, di waxtaan ak ñoom. Ku ci am soxla par exemple bokk ci mën a dara mu def ko, dégg nga. Kooku nag man bu ma ko xoolee ak fi mu jaar yëpp, jaar-jaaram, kooku du ma ko jënd ak keneen. Moo tax ma jàppale Mapenda Faye.
Léegi nga nekk fi ma bëgg ñu jaaxalee ko rek mu leer Sénégal yi nga xam ne ñu rawat na waa askanu Pikine Nord, ndax émission Coowal Politique la ñu dalal suñu papa Ousseynou Sougou. Léegi Benno Bokk Yaakaar nga nekk, am ñu génn ne Benno Bokk Yaakaar am nañ seen candidat boo xam si ni tey moom la ñu àndal. Léegi yow en tant que membre Benno Bokk Yaakaar, est-ce que loolu bi ñu koy.
Jàppale ko, dégg nga. Ba ma kii itam xool diggante moom ak Mapenda, ma xam ni Mapenda mii APR la bokk te yàgg na ci liggéey, sonn na ci. Bala maa jàppale un opposant, ma jàppale ki xam ne par exemple ci mouvance présidentielle bi la bokk, muy Mapenda, te ma gis lam ci liggéey, coono bi mu ci daj, moo tax ma jóg ànd ak moom, fas yéene nekk à ses côtés ba Yàlla may ko ndam.
Ok, léegi yow bu la président woowoon comme en tant que membre Benno Bokk Yaakaar, en tant que membre APR, ne la entre Amadou Diarra ak Mapenda Faye.
Amadou Diarra.
Ak Mapenda Faye.
Waaye yow xam dégg nga li ma la wax. Waaye président bu ma woon wax ko par exemple, dama naan ko ji nga yow bu nu yàpp, dégg nga, Mapenda la ñu àndal tey, moom la àndal ëllëg. Ndax par exemple ba muy metti, par exemple moom la ñu gisoon. Ja Amadou Diarra barki démb la ñëw, 2021 bii la ñëw. Président ba ma laajee loolu wax, dama naan ko ji nga bul nu jéem a wax affaire Amadou Diarra, Amadou Diarra 2021 bi. Ñii nga xam nag yàggoon nañ ci terrain bi di ñu jàppale nu ñuy xeex ba tey ji toll fii, bu dee choisir par exemple Mapenda la ñuy àndal, Mapenda la ñuy jàppale tey ak suba yëpp.
Ban message ngay lancé askanu Pikine Nord bi nga xam si ni tey ñi ngi lay déglu, rawat na à travers SBT Média, ñu jeexalee ko?
Waaw, ma ni message bi may envoyé mooy lenn. Man mi wax ak yow, dama nekk coordonnateur départemental mouvement, benn mouvement bu ñuy wax Comeva ci département Pikine bi yëpp, di ci liggéey nag depuis 2012 ba Macky jógee par exemple ne dafay dugg ci politique bi ak son présidente Awa Marie Coll Seck. Lu nekk ci terrain bi nag di ci liggéey, am nañ sax luñ fi représenté. Donc nun li may wax waa Pikine Nord mooy ubbi leen seen bët, xam ku baax, dégg nga, ubbi leen seen bët, ngeen xam ni par exemple mairie bi nag dañ ko war a jox ku nga xam ne xam ngeen ni par exemple kii xam na fu mu jëm, xam na fu mu leen jëmale. Bu leen gëmm seen bët par exemple ay nit ñëw fee rek dina ne par exemple nangam, parce que ñi fi réclamé candidat ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk individuellement ma xam naa la individuellement, parce que soit maa yow mas na bokk conseil municipal, wala mas noo bokk dara ci association parents d'élèves, wala mas noo bokk ci affaire kii sport bi. Kenn ku ci nekk Pikine Nord naa la ku ci kii rek xam naa la. Kon boog le meilleur candidat ki nga xam ni yaakaar am nañu yaakaar ci moom, dégg nga, mooy Mapenda Faye, te moom laa fas yéene jàppale. Ñun waa Comeva, waa Comeva moom la ñuy jàppale, dégg nga, ba Yàlla may nu ndam. Amuñu nag beneen candidat ku dul Mapenda Faye, jeex na.
Mi ngi noonu, ñu jaajëfal la bu baax a baax ci sa temps bi nga xam si ne jël nañ ko ak waxtu wi ni mu xatee. Ku ne xam ne ajjuma bés la boo xam ne dafa xat, rawat na kilifa gu toll ni yow ñu téye la ci booba léegi. Di la jégg lu baax a baax, waaye di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi safoo SBT Média, di wax ne waxtaan bi lu fi jub rek ngeen xam ne suñu borom moo ko def, lu fi dëng ngeen xam ne ci sama matadi la, ndax la may wax chaque jour, jaama pex Yàlla ak dogalam. Dégg ngeen waxtaan bi li mu wax, nee na candidat bi nga xam ne si moom mooy maire, moo gën ci Pikine Nord, mooy Mapenda Faye. Du samay wax nag, waxe ki nga xam si mooy suñu papa Ousseynou Sougou la.
Ma yokku ci parce que man en tant que coordinateur bi may toog, maa ngi toog ak Ali Camara mi nga xam ne bi ñu taxawal Comeva, dégg nga, man ak moom la woon, dégg nga. Kon boog décision bu ñu jël dañ koy jël ci tur Comeva, ndax ñun dañoo am système bu ñu doxalee. Bu dara ñëwee damay woo par exemple tous les responsables, bu dee par commune, ñu toog, man leen lu seen xalaat, kenn ku nekk ne ma lii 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 lii, ban trouver un consensus. Bu ñu trouver consensus nag boobu, ci loolu lay doxal. Te lii nag pour affaire Mapenda bi, dañ cee toog, Mapenda ñëw toog ànd ak ñoom Algoro Sène, ànd ak ñoom Joxaane, ànd ak délégation bi ñoom ñëpp, ak ñoom Khady Sylla, ñëw fii ne ma par dañu la bëgg a jàppale. Ba ma ko waxee itam damaa woo ñi xam ni noo bokk Comeva ñu teew, ndax man du ma jël décision seul.
Ba ñu ñëwee déglu leen wax, kenn ku nekk bala ma leen tontu, ñii nga xam ne Comeva nag, kenn ku nekk la wax la mu xalaat. Ñoom itam kenn ku nekk jël kàddu wax li nga xam ne moom nga xalaat ak li nga bëgg. Ban ñoom ñëpp ban nee ma Mapenda lan bëgg, man leen kon ànd naa ci ak yéen. Man ndax loolu lay doxalee, du ma nekk coordinateur départemental rek di wax sa te du ma ci boolee responsable yi bokk ci Comeva. Kon boog ñun waa Comeva, Ali Camara ngi ni toog sonn ci ba tey, xam terrain bi bu baax a baax a baax. Mapenda Faye mooy sunu candidat, moom la ñu fas yéene jàppale, ba jàppale wuñu keneen nag. Loolu moom la leer nañ, waaw.
Ok, ñu ngi noonu, du ñàkk incha Allahu taala ci biir semaine bi incha Allah ñu dalal ki nga xam si ni moom mooy Ali Camara, seen émission Coowal Politique, fas yéene waxtaan ak moom ci mouvement boobu nga xam ne moom mooy Comeva, nga xam ne spécial lay nekk ak seen i ambition ci politique, rawat na département bu Pikine bi nga xam si ni ci nga nekk. Kon di leen jox dig daje ak beneen ndaanaan ak beneen responsable politique ci SBT Média. Jërë ngeen jëf, seen émission Coowal Politique la.